Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki darsu bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu son excellence, ñoo ngi ko nuyu di ko ziyaara, di ziyaara itam bàyyi darsu bi al imam Cheikh Mouhamadou Habib Darame, ñoo ngi ko nuyu di ko ziyaar. Di nuyu itam yaayi darsu bi di soxna Lalla Aysa Wadd, moom it ñoo ngi ko nuyu di ko ziyaara. Di ziyaara itam directeur de programme mi nga xam ne tabarakallahu mooy doxal programme bi di xaaji Mouhamadou Cissé Saloum portable, ñoo ngi la nuyu. Jël sunu nuyoo nag yuy jàngalekat yi tabarakallahu ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy fàttali Yàlla xéewal leen ñu leen di fàttali, ñoom it ñoo ngi leen di nuyu. Mu mel ni dañoo delsi ak Cheikhul Haaji Malick Si radiyallahu taala anhu fi ñu yemoon ak moom ci xilaasu zahab bi. Ñi ngi yemoon ak moom ci rasulullahi ba mu amee 17 ans, voyage boobu nga xam ne voyage na ko dem Yaman, àndoon ak baay taxam boobu ñuy wax Zubayr ak baay taxam boobu ñuy wax Abbas, foofu la ñu taxawoon. Ndax ci diggante 12 ans yi ka góor gi Abdul Mutalib yor ba ni muy amee 25 ans, ci dig-digal yooyu ci xew-xew yi nga xam ne am na ci yooyu la góor gi di nettali yi nga xam ne Moustapha fekkee na ko. Dégg nga, foofu lay commencé ak ñun. Na xayrul wara shahidun yowmal fijaari lahu 21 aaman laysa mustadami. Ma ngoog, xam nga xarbul fijaar boobu ñu tuddee ko xare kàccoor yi, ma nga xew ci miladiye bi 590 la xew. Dafa xaw ñeenti yoon nag, waaye bi tax Cheikhul Haaj Malik di wax mooy quatrième fois bee ka tax di wax. Ba ca njëkk ci xarbul fijaar mooy bi doxoon diggante Kinaana ak Hawazin. Am na ci bu doxoon diggante Quraysh ak Kinaana, am na ci bu doxoon diggante Kinaana ak Bani Nadr. Waaye bu mujj bi nag moo xewoon ci diggante Quraysh ak Kinaana. Dégg nga la ka sabab nag loolee, tabarakallahu, dafa am chef d'état bu ñuy wax, nga xam ne moo nekkoon chef d'état wa Xayra, bu ñuy wax Nu'man ibn Munzir. Dafa jëloon am marchandise, marchandise ma xeeti bagage yu bëree nga ca, mu yóbbante ko ca luumay Ukaasa ja. Dégg nga, ba mu ko fa yóbbantee nag, daa am lu mu ci waxoon. Ba mu ko yóbbantee, Yàlla dogal ku ñuy wax Urwata Rijaal wala Rixaal bokk ci Bani Hawasin garanté ko, maanaam ne moom mooy garanté marchandise mi daal, ne moom moo koy garanteel kële jaayal ko ko comme mooy coxeur beeg sangam sangam, noonu la la ko mën a waxee daal. Barraadi ci boppam nga xam ne moo bokk ci Bani Kinaana, man maa koy garanté. Nu'man fekk chef d'état bi daf ne bëgguma kenn ku ko garanté nag, kenn ku ma ko jaayal ku dul koo xam ne dafa bokk ci waa Màkka daal ak li ko wër. Urwata nag ne man maa koy garanté. Baraad nag mukk mukk doo ko garanté ci kaw Bani Kinaana, loolu mënul ne.
Waaw, loolu moom munul ne de. Coow yooyu am seen diggante nag, xëccoo boobu yooyu am seen diggante, Urwata génn du tukki, Barraat topp ci ginnaawam. Ndeke Urwata ba mu bàyyi ko ca luuma ja, dafa jaar ca baar ba naan ba ne tat, ba jàpp daaj na tat nag, nga xam ne sool yëpp a ngi yëngatu. Waa ji bàyyi ko ma nekk ci mbanditeem googu, woykat yi di ko wayal lu ne mu dugg ca. Fa mu ko fekk daal ci yooyu rek, Barraat dikk yee ko rek, tabaarakallaahu, rey ko, coow la jeex. Ba mu ko reyee nag, coow loolu moo indi diggante ñaari giir yooyu, xeex boobu amoon fa ci Quraysh googule ak giir Hawasin. Ñenn ñu ci ne nag woo say bokki bopp pour ngeen jàmmaarloo, woo say bokki bopp pour jàmmaarloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man fekkee naa xeex booba. Booba dama daan jël bari fett yi di jox sama baay tax yi ñuy doggale gaa yi. Mu nekk xeex bu tàng bu métti lool sax nag, bu métti lool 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 lool. Léegi nag dañu ko xeex ci weer woo xam ne Yàlla daf kaa xaraamal ku ci xeex. Moo tax ñu tuddee ko xarbul fijaar. Yii yëpp dañu ko xeex ci weer yi Yàlla xaraamal ko ci xeex, moo tax ñu tuddee ko xarbul fijaar. Waaye bu mujj bii moo tax Cheikhul Haaj Malik di nettali ne sallallahu alayhi wa sallam fekkee na ko ak na mu ca demee ak la ca xew. Loolu daal loolee lay nettali ci bayti boobule. Seydul Haaji Malik nee na xayrul wara, gën ji mbindeef yi di mooy sallallahu alayhi wa sallam, shahidun, aji teewala, aji fekke la si lu mu fekke, mu ne yowmal fi jaari, bisu xare kàccoor ya. Bis boobu fekkee na ko. Nga xam ne Barraat sax, dégg nga maam, ba xeex ba tàngee ba tàng wa am na woo yim ci woyoon doon ci jébaane mbokkam yooyu pour ñu fekk si ko. Nga nekk si boobu Moustapha ñaata at la am? Mu ne lahu amoon na booba la taadee 21, 21 aman ci ay at, 21 ans la Moustapha amoon booba la jamono. Laysa aman ci ay at, laysa Moustapha muy nekk gaynde mbëkkante, mu nekk ponkal moo xam ne kum tàmpa nga dem ardo. Nii la xeex bii Yenent bi fekkee na ko, jàpp na ca. Loolu rek moo ci xew ci 20 at yaak benn? Déedéet, góor gi ne déedéet, amoon na beneen xew-xew bi xewaat ci 21 at. Loolee lay nettali ci beneen bayti boobule. Da nga ko baax a baax. Wa hakada shahida alhaadi ashafiu lana xilfa alfuduli alladi min ashrafi zimami. Ma ngoog, nee na Yenent bi bokk na ci yi mu fekkee ngiñ loolu ñuy wax xilful fudul. Xilful fudul nag li ko indi, benn waay bu dëkkoon Yaman moo indi woon marchandise am Makka, comme ni fa baana baana yi daan indi seen marchandise. Kooku ñoo wax Aas Ibnu Waa'il lépp marchandise ma, te booba ci notable yi Makka yi la bokk. Dat ba mu joxante woon ak kojeg Yaman gi nag, dat ba jeex na. Waa ji di ko wër-wërloo bañ kaa fay. Aas di ko wër-wërloo bañ kaa fay. Waa ji fu ne mu ne fa naam daraame ci notable yi pour ñu fay ko borom. Waaye daal waa ji diig diigal rek, di diig diigal rek, suñ ne nii mu jaar fële, suñ ne nii mu jaar fële. Ah, mbir mi nag ba mu demee ba métti ba métti nag, tabaarakallaahu, mu mel ni kooku ñuy wax, dégg nga maam, Abdullahi ibnu Judaan ak ñu mel ni ki ñoom. Fekk avant boobu, avant ñuy woote daje bi sax, waa ji ba mu waxee wax ñu të, dafa yéeg ca Abi Qubays, saaga leen saaga yu métti sa tar. Saaga yooyu nag moo leen naqari, bañ ne daal woote réunion daar daar boobule, te mooy yaa ala fiirin lil mazlumi bidaatuhu bi batni makkata naa iddaari wa nafari.
Wa mahramin asasa lam yaqdi umratahu yaa la rijali wa bayna alxijri walxajari inna alxaraama liman maatat karamatuhu wala xaraama li sawaabil fa xawma li sawbil fajiri gadir. Loolee la way bomb ci gaa yi. Ci noonu nag Zubayr ibnu Abdul Muttalib moo ne lii suñu bàyyee waa ji way fi lii ba réseaux sociaux yi tas ko, rajo yi tas ko, ñu médiatiser ko, képp kuy commerçant dootu juble si màkk. Kon nag dafay jaadu ñun mag ñi ñu wax ci. Bani Haasim daje, Bani Zuhrata daje, Bani Tamim daje, Bani Murrata, ñoom ñëpp ñu daje. Ñu nga daje kër Abdullah ibnu Judaan. Abdullah ibnu Judaan daal di defar, dégg nga maam, ñam, ndax dañoo woote réunion. Ñam nga nag ba ñu ko lekkee te bàyyil xel ne ngiñ loolu itam ba muy xew itam, tabaarakallaahu, di xilful fudul boobule ma nga xew it ci weer woowu ñuy wax weeru digg. Weeru digg ci la xew. Waaw, weeru digg ci la xew. Bañ dajee daal ci biir réunion ba, ñu ne ay mag jëmm lañu, nañu fexe léegi ku fi yoralati nit bor, na ñëpp taxaw jéebaane la ba nga fay bor bi, ndax loolooy defar dëkk bi, mooy defar économie bi, mooy defar, mooy defar, mooy defar. Waaye suñu bàyyee nit ñi, ñu yoreel nit ñi bor bañ leen a fay, ba jaaykat yi jëndkat yi tabaarakallaahu yàqoo, ba dëkk bi économie bi daanu, boobaa ñun ñëpp ci ñàkkee, te kenn dootu fi nangoo indi sa marchandise. Ñëpp d'accord ca loola ñu wax ca. Ndeysaan kooku ñuy wax Zubayr moom it def ci ay way. Zubayr ibn Abdul Mutalib bi dajale woon nit ñi, saa bu dajale nit ñi defoon ci ay ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne fekke naa génn ngiñ de ci kër Abdullahi ibnu Judaan, génn ngiñ goo xam ne ku ma ci woowoon ci lislaam ma wuyu ca. Ñu ne ko rasul loolooy lan? Mu ne ñu fexe ba képp koo xam ne dañu ko tooñ, dëkk bi yëpp mànkoo def benn taxaw, ñu fay kooko ñu yoreel xàkkam xàkkam. Loolu mooy doxal ab dëkk. Nee na ku ma ci woon ci lislaam ma wuyu ci. Ba ndeysaan dangaa dégg kooku ñoo wax Zubayr ibnu Abdul Muttalib doon wax ne inna al fudula taaqadu wa taxaalafu alla yuqiima bi batni makkata zalimu. Kon nag amrun alayhi taaqadu wa tawathaqu fal jaaru wal mu'taru fihimu saalimu. Ne ngiñ loolu Seydul Haaji Malik moom la ñuy nettali ne Moustapha fekke na ko. Wa hakaza naka nii mu fekkee woon xarbul fijaar moom Moustapha shahida fekke ne alhaadi aji gindee ji nit ñi jëme leen ci siraatal mustaqima, jëme leen ci seen borom, achefi koy aji ram suñu lanaa ñeel ñu nga nekk si lu mu fekke, mu ne xilfal fuduli. Moom alhaadi moo fekke xilfal fuduli, ngiñal niin la, ngiñal caaxaan la. Am ñu ne nag lu tax ñu tuddee ko xilful fudul, dafa am ñetti fadlu yoo xam ne ñoo nekk ci biir tax ñu tuddee ko xilful fudul. Waaye te ñee jiite woon ngiñ la da ci am ñett ñoo xam ne ñu ngi tuddoon fadl, ndax fadlu bnul fudala, fadlu bnul xaaris ak fadlu bnul wadaa tax ñu tuddee ko ko. Am ñu wax loolu di alladi mooy ngiñ la nga xam ne min asrafi zimami bàyyi ko na ci gën jaa tedd ji kóllëre, gën jaa tedd ji ci jàppalante daal, tabarakallahu. Nee na inna ibna Judaana kaana alxilfu manzilahu bi matli dayni alyamani munsi alkalimi. Mooy way yi ma la waxoon léegi, yaa la firin lil mazlumi bidaatuhu bi batni makkata naari naa iddaari wa nafari. Naa la sànq ne waa ji ba ñu ko bañee fay borom dafa taxaw ci ab yokku way, joor leen ay way, sànni leen ci xeer. Xeer yooyu mu leen sànni nag moo neexul ba tax la ñu xew-xew. Moo tax mu ne inna ibna Judaan, naka kooku ñuy wax Abdullahi ibnu Judaan, Abdullahi ibnu Omar ibnu Judaan, kaana amee woon na alxilfu ngiñ la mandilahu ci këram bi matli daynil yamaani, ci saabu niig néegaluk borub kojug yamaani ga, yaman ga. Mun si alkalim mbir moom muy aji sos ay way, tabaarakallaahu, di ca wax la mu ci bëgg a wax ca biir way ya, di leen ca saaga saaga yu métti métti.
Ma ngoog way yooyu la doon def foofule. Léegi nag pare na ci 20 ati Moustapha yeeg benn ba 25 at, dajanteeg it mu toll ci miladiya 595, ndax 590, 595 ci war a tegu, loolu koy xam nga ko. Dajanteeg Moustapha am 25 ans, Makka bekkoor bi xaw a jafe lool, waaye góor googu ñëw Abdu Manaaf moo ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Hey, ah, sama doom nga de, te Yàlla dafa dogal it ma xaw a njaboot, loxo bi it jotul ginnaaw, te comme que yaa ngi commencé dëgër, jigéen jee Xadija la, sa mbokk la te noobul la, gor ñu baax ñëpp da leen di dimbale, te xam naa boo fexe woon ba àgg ci moom daal na muy dimbalee nit ñi, di leen jox marchandise ñu koy jaay, dem dikk di séddoo bénéfice ak yooyu, xam naa boo fexoon ba mu boole la ci ñi koy demal dana baax lool." Rasulullah man koy loolu yàkkamti woon naa ko, dinaa ci sawar lool. Mu dem it Xadija def ko wokk bu dee gestoo, ndax moom mi ngi ne woon siiw pour am buntu ci Rasulullahi ngir ay critères yoo xam ne waxoon nañ ko ko ak li muy gis ki Yenent bi di dund ak moom ci penc mi, mu xam ne kii du ñii. Tabaarakallaahu, ba Yenent bi ñëwee wax ko, mu ne ko: "Yow su ma daan jox nit ñi 2 ton, yow naa la jox ton. Xam su ma daan jox nit ñi benn ton, naa la jox 2 ton. Yow du dama laa ñàkk wóolu nag, du dama laa ñàkk gëm, du dama laa ñàkk doyloo, waaye am na sama benn jaam bu ñuy wax Maysura, dinaa la booleeg moom, waaye nag liggéeyam beneen liggéeyam lay dox, mission bi muy doxal mission bu ma ko yebal la." Maysura ne nañu départ rek, war giléem yi, sëf bagage yëpp, ñu dem ba mu yàgg, giléem gi dem ba mu yàgg rek tànk bi mel ni lu mënatu dem ngir nagam. Yàgg rek mu mel ni dafa nagam. Moustapha yësal giléem gi, ba mu ko yësalee wàcc ne ngunum ngunum ci tànk bi, giléem gi décollé waat. Maysara mi ngi enregistré muy benn. Ñu demaat demaat, ndekete Maysara mi ngi bàyyi xel ne am na ñaari malaayika yu bal Yàlla booleeg Yenent bu ñu koy keral jamono bu jamono yu tàngee. Maysara ngi gis rek enregistré waat. Ñu demaat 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 ba ca marché ba. Avant ñuy àgg ca marché ba sax itam, tabaarakallaahu, ba ñu àggee ca marché ba, avant kenn jaral di jeexal, Rasulullahi moo njëkk a jaral jeexal. Ba naaj wi tàngee itam, nit ñi dem ca garab ga di feexlu. Moustapha ñëw fekk garab gi feex, mu dem fa naaj wa nekk, mu toog ca naaj wa, ker ga bàyyi nit ña fa ker ga nekkoon, dem fa naaj wa nekkoon keral Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi nit ñi fa naaj wa. Loolu yëpp Maysara mi ngay gis. Demaat demaat ba romb benn kër labbe, labbe baa nga tudd Nastura. Labbe bi taxaw nag, am na fa genn garab goo xam ne ba fa Rasulullahi jubee 5 mètres, garab gi dafa yuqamtiku ba taxaw. Ñii ne na garabu déem la, garab gu ne gaa yi wax nañ ko ci. Yenent bi dallu ci garab ga. Nastura daal di yuqamtiku taxaw ci kaw balcon am ne kee de xaw ma kan moo toog ci garab gi, waaye li ma wér ba wér daal mooy que ñu yonent Yàlla Isaa doon wax naan mubassiran rasulan yaati min baadi yasmu Ahmad. Waaw, Yàlla daal dana leen bégale benn yonent boo xam ne mi ngi tudd Sayduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne te garab gee kenn musu caa toog, nit gëj na caa toog dipp yonent Yàlla Isaa. Noonu mu yëkkati ko nag, xam naa kee toog ca biir moom lañ doon xaar. Lii yëpp nas Maysara gis na ko, di ko enregistré la Xadija jox ko. Loolee la Cheikhul Haaj Malik bëgg a nettali ci bayti yooyu ñu bëgg a song noonu le. Wa aama 28 rujuu ila saamin wa maysuratun fi xidmatil karami. Dangaa wax ne wa rujuu, delluwaat ga deuxième fois, ila saamin jëm saam. Booba ñaata at la Moustapha am? Seydil Haaji Maalik ne mi nga nekk ama 25, atam 25 ci dund Moustapha. Wa maysuratun, Maysara daal fi xidmatil karami, nekk na ci liggéeyal yenent wala Xadija mu tedd moomule. Waaw, nekk na ci liggéeyal Xadija, mooy sangam bu tedd boobule, mooy fi xidmatil karami.
Dégg nga, ñenn ñi nag ne fi xidmatil karami nekk na ci liggéeyal yenent bi, ndax mi ngi nekkoon ci service yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lu yenent bi bëgg ak yëpp daal foofu la koy delloo. Dégg nga, ci liggéeyal aji tedd ji. Nee na bokk na ci kiimaan yi irqaul xawma ra al ajaiba irqaul xusuni lahu islaaluhu fi istilaali xar bi rakami. Mooy wax naa la ba naaj bi demee ba tàng ba tàng, Yàlla dakaa booleeg ñaari malaayka ñu koy keral. Bokk na ci itam am na garab goo xam ne wax naa la nit a ngi ci gëjoon a toog ci yënt Yàlla Isaa, garab gi suufi na suuf goo xam ne kenn mënu ci woon a toog. Waaye ba ko Moustapha jubee 5 mètres rek, garab gi dafa yëkkatiku ba ker gi mën a tiim Moustapha, yenent bi ñëw toog ci suuf garab ga. Raa gis na moom al ajaiba ay kéemaan, bokk na ca irqa al xusuni mooy yooslu bànqaas yi lahu ñeel Moustapha, bokk na ca islaaluhu ak keralam koo xam ne malaayka yaa ngi koy keral ak bànqaas yooyu ñi nga ko keral fi si daadil xarri ca tarab tàngoor ba bi rakkami ca niir woowu nga xam ne moom la ko Yàlla boole woon ak ci malaayka boobu. Waaw, dégg nga, ma ngoog. Léegi nag foofu xadis raba ilayhi rahibun huwa nastura yaqulu nabiyun jaa bil umami. Nee na xadis raba yuqamtiku na rahibun benn labbe ilayhi jëm ci Moustapha. Woo moom labbe boobu si ne boo ko xamulee mi ngi tëddu Nastura, Nastura tudd. Yaqulu ma ngay addu naan kii toog ci garab gi deey nabiyun, ponkalum yonent la, moo tax yonent yi te non seulement jaa indi na bil umami ci sariya bu leer naññ, diine ju leer naññ. Man nag balaa kenn di ma ci jiitu fekk maa nga ca. Tabaarakallaahu, dafa mel ni buntu boobu kon fa la yem. Ngi jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.